Pa Mansour Faye, Mansour Faye, Mansour Faye jamono ji yëpp mi ngi bind ay texte, di sànni ay xeer, di jéem a activiste lu naan Jomaay da ngaa war a dàq Sonko, woo Macky Sall. Ndekete yooyu yëpp lim ci jublu woon mooy pour ñu arrêté ko rek. Da doon testé ba xam, da doon testé. Bi mu ko defee pare nag la ko Mimi ne yow moom toogal, toogal nga xaar, Covid gaa ngi ñëw, bul yàkkamti. Léegi nag da doon jéem a testé gàllaajam. Sànq la demoon aéroport ne day dem Màkka, naan day dem dem lu ji Màkka. Bi mu nee ne day dem Màkka, ñu ne ko demal nga toog xaar, daa am ci luñ ne ci ay mbir. Moo waralaat mu ñëwaat ba ci post Facebook bi di ci bindaat, di jéem a wax ne mi ngi wax ak opinion nationale, opinion internationale. Opinion nationale moom jërul ngay wax ak ñoom, parce que xam nañ ne sàcc nga. Covid 19 bi ngeen jàppee nit ñi tëj leen ci biir, booba ngeen di sàcc alalu réew mi. Covid bi rapport bi jàpp la, nga naan ay pir ma porté la plainte ak di jël ay audio di partager ak lu ne nga dugg ci. Jamono ji yëpp yaa ngi ci Facebook bi, lu ne nga di ko wax, lu ne nga di ko wax. Léegi nag da doon jéem a testé gàllaajam, dem aéroport naan day dem Màkka. Yow looy wuti Màkka? Looy wuti Màkka? Yow boo demoon Màkka it kenn du la nangul sag Màkka, ndax alal ji nga fay demee yëpp da nga koo sàcc, yëpp da nga koo sàcc. Suufi Sénégal yëpp nee nga ko gunduur, ne ko ganaax ne lekk. Bëgg a toog fii di jéem a victimiser wu, du fi jàll. Je ne passera pas. Yaa ngi naan amoo lenn benn condamnation ak amoo fenn fu ñu lay toppee ci yoon ak loolu, c'est faux, du dëgg. Ay rapport la jàpp, ay rapport jàpp sa ay moroom, ñu bàyyi leen ñuy doxi seeni soxla, daal di daw bañ a ñëw. Loolu mooy jurisprudence. Dañoo jëfandikoo ak yow jurisprudence, parce que li tax mu doon jurisprudence moom mooy yow, ñoom Mame Mbaye Niang, ñoom Mamour Diallo, ñoom Doudou Ka dañ ne fes daw ñëwatuñ. Kon jurisprudence boobu noonu moom lañ jëfandikoo ak yow, moo tax ñu téye la ci aéroport bi. Waaw, temps yëpp yaa ngi jéem a test sa gàllaaj, jàpp ne mën ngaa daw. Mënoo daw, fii ngay toog, fii ngay toog, li ngay log nga goqi ko. Temps yëpp yaa ngi bind ay post Facebook, lu ne nga di ko def. Pa Mansour, da ngay jéem a test sa gàllaaj, mais mënoo cee génne noonu.